Waaye oustaz, sànq maa ngi ko doon wax tamit. Si yow laay des ba léegi.
Waaw.
Parce que mbenn mi moom noonu lay def, saa yu génn dina toj juróom-ñaari nen yu ko sëriñ bi jox, diwoo saafara bu 120 litres. Génn ak moom pour moom bu ñëwee fii bas dina ko fal directrice. Mu mel ni Sénégal yëpp maintenant lañ jël maanaam sëriñ yi, daal di leen aj ci kaw, dem sax day dem ba fàtte lii di Yàlla suñu borom.
Waaw, sëriñ nag munu fee ñàkk. Ndax Yàlla du wàcc mukk jox kenn ne ko defal nii, defal na lee. Lépp si doomu aadama la koy jaarale. Problème bi xam nga fan la?
Fan la?
Si nit kooku nag Yàlla ne ko yaa dox sama diggante ak nit ñi, muy sëriñ bi. Est-ce que vrai marabout la wala faux marabout la? Dégg nga wax bi? Foofu la problème bi nekk.
Foofu la problème bi nekk.
Waaw, ndax boo toogee ba ne maa man, ah, kaay leen ma defal leen. Ñu ñëw, la ngay def dara du sa dëgg. Wala boo yàgg nga ko defal, la nga defal dara musa. Wax dëgg Yàlla, loolu nañ ko xoolaat.
Est-ce que nekkul di jaawale maanaam fu mu toll nii benn maanaam loo xam ne sa yaay, respect bi nga war a jox sa yaay moom la ko mën a may, wala respect bi nga jox sa papa moom la ko mën a jox? Parce que à chaque fois damay dégg ñu naan bayre amul, bàyyi ree moom moo am. Waaye sëñ bi tamit ñaanal la mu daal di dal, yaay ñaanal la mu dal, moom moo gën a gaaw fuuf. Est-ce que maanaam woo ñu delluwaat suñu xel bu baax a baax bu ñu demee tey jii bay jël lépp wékk ci kaw sëriñ yi, bàyyi suñu ñaari waajur yi?
Waaw, man ci sama wàllu bopp, sama côté bopp man.
Bi tey ni ngay sangoo di ko diwoo ngay wax.
Lu ma mënul am ci sama yaay ak sama papa, gëm naa ne mënuma ko am ci sëriñu njabarkat. Parce que li ma junne bi ma nar a fay sa sëriñ bi pour mu defal ma ko ñaan, junne boobu su ma ko joxee sama yaay, tey mën na ci togg ginaar lekk ba suur.
Barki soxna Aïda Diallo, lu muy wax ni yëpp lu ko kawraay tiim moo tax.
Yàlla xam na ne
Non, bëgguma ngay waxee loo xam ne maanaam loo xam ne
Kaay wax la seen sama àqulaay taalaay Baay Karim ay sama sëriñ, barke Baay Karim. Man sëriñ bu ma nar a jox junne pour nga ñaanal ma, junne boobu ma dem jox ko sama yaay mi nekk village, tey mu togg ci ginaaram yu neex, julli toog ci sijaadaam ñaanal ma. Ñaan boobu moo gën a dal ci man kan ñaan bi ma sëriñ bi di jox ma toog di xaar ab naan dina amam du am. Te ñaanu yaay ci doom dafa foor, bu la ko ñaanalee rek Yàlla bu ci àndee day dal. Tey sëriñ yi liñ leen di fayee nañu ko jox suñu yaay yi ñu ñaanal ñu. Tey da ngay gis koo xamante ni yaayam lekkul naanul, mu jël 50 000 fay ko sëriñ pour mu defal ko butéel yu xasaw xunn. Ñu jël butéel yooyu.
Yu xasaw yooyu baax na de, yu xasaw yooyu ak a baax.
Sëñ Habib.
Yu xasaw yooyu baax na de.
Sëñ Habib, yenn saa xam naa da ngay joxe butéel yooyu mais
Bari na ku lay wax si kaw ne la du ma dem def sëriñ nangam.
Sëñ Habib.
Bu micro yi coupé mu dem si sëriñ.
Sëñ Habib, xëy na butéel yooyu.
Bàyyi naa leen.
Non, butéel yooyu xëy na. Tey sëñ Habib, tey xam naa da ngay joxe butéel yooyu.
Moo la indi fi nga ne de.
Xeex leen ko rek, xeex leen ko rek.
Mais xam naa
Yi xasaw yooyu moo la indi fi nga nekk de. Te moo lay yóbbit feneen nit.
Non, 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 man moom butéel du ma indi fi ma nekk. Man Yàlla xam na ne man sama yaay moom ma gën a lépp lu ma am. Soirée gànna mi ngi may seetaan, xam na li may wax. Xam na li may wax. Man sëñ Habib, junne bi ma nar a fay sëriñ, junne bi ma nar a fay sëriñ, wallaahi taalaahi ma jox ko sama yaay mu nduggee ko ceebu jën ñaanal ma si, moom ma ko gënal.
Waaye
Sëñ Habib, seen butéel yi dafa xesew, xam naa li ma lay wax.
Dafa xasaw xunnu, waaye nu mu gën a xasawee moo gën a baax.
Naan la def leen ci ay Parfum ay kii, bu leen kenn nax li ngeen di demee ci sëriñ.
Ma xamal loolu de. Lu ko waxal, lu ko waxal, lu ko waxal ne ko defal parfum. Dama ne lu ko waxal ne ko defal parfum.
Parce que damay gis ngeen di joxe seen Damay gis man sëñ Habib, damaa am ay maam yoo xamante ni li ngay def loolu la sama maam bee di def.
Lu ko waxal ne ko defal parfum.
Butéel bu xasaw xunn lay def, butéel bi baaxul.
Xam nga kon maamam ja mu ngi koy def. Kon wóor na ko ne maam jaa ngi koy sangat.
Waaw, sama maam mu ngi koy Sama maam, non, sama maam moom du ma sangat. Man affaire yooyu sax Yàlla xam na ne bëgguma ko. Sama maam mënul wax a wax ba ma sangat ma. Man bar nekk ba bu may tikkal dafa naan ma yow sa rab bi dafa soxor. Man ay affaire yooyu Non, parce que man xamaa xam ne dama Man moom am naa rab moom, man lu nekk laay def.
Lu ko waxal ne rab bi dafa soxor? La la waxal rab bi dafa soxor.
Man moom yenn saa yi damay déconné boo xam ne man mii déconné naa, mais du tax ma sangoo butéel. Man sëñ Habib, wallaahi azim.
Déconné boobu ndax sa papa ak sa yaay.
Ah.
Ndax mën nañ ko génne si yow?
Non, sama papa ak sama yaay mënuñu koo génne si man, mais jàpp naa ne déconné bi may déconné man mën naa ko génne de xaaral rek, man mën naa
Mënul nekk. Mbeen Yàlla moo ne fabtaqu ilayhi al wasila. Foofu la sëriñ dugg de.
Waaw, sëriñ dugg.
Foofu la sëriñ dugg de.
Sëñ Habib, néew ma sëriñ du dugg, mais sëriñ balaa moo dugg tey sëñ Habib.
Ah. Ku fi wutiwul sëriñ da nga tardé, da nga arrière.
D'accord,
Ma xamal loolu de, waaye nag util sëriñ bu baax.
Waa kay.
Loolu laa wax de.
Bañu ma loolu,
Sëriñ bu mën a ñaan, man affaire, man bagage.
D'accord, man bañu ma.
Waxuma sëriñ bi si koñ bi yore mat la mer gàddum. Nga xam ne ren ak déwén boo mu triandé fa dem yoonam.
Waa kay.
Waxuma boobu de.
Sëñ Habib Sëñ Habib, man bañu ma.
Waaye ku mel ni sëriñ Muntaxa Mbàkke, Sëriñ Mansour Sy Tiwaawoon.
Ah, Ñooñu moom
Ñu mel noonu laa ne ku leen seeti sa bal tàkk.
Bokkul ak sëriñu njabar, ñun sëriñu njabar la ñuy wax.
De defal ndànk ma ne.
Njabar la ñuy
Woy ma sëriñ nag bañ koy wax. Ah, buy duuree bal mu tàkk moo tax ñuy wax.
Waaw, ñooñu sëriñu njabar la ñuy wax.
Ñooñu sëriñu ñooñu tëri yàq lañ.
Sëriñ 2.0 la ñuy
Ñooñu xam nga seen butéel bu ndox jox leen ñu sëgg si ñaanal la, jox la nga dem.
Kooku du sëriñ, yow yaa ko def sëriñ, mais kooku du sëriñ.
Même laaj sa bi, yow foo bokk yow?
Ci lan?
Si ban sëriñ nga bokk yow?
Si bu baax bi.
Njabar.
Déedéet, wax boobu de sëñ.
Si bu baax bi.
Seexu Xadim. Dama ni yow foo bokk laa wax yow.
Si ban lan? Si
Maanaam si mbedd ma bitéeli xasaw yi wala si haut niveau yi nga bokk yow?
Man si haut niveau yi nga man bu ma xoolee fenn mooy si haut niveau.
Yow doo joxe butéel.
Man yor naa yu xasaw xunn.
Kon yow si xasaw xunn.
Waa defal naa ko, maa ngi ñëw. Waaye yu xasaw yooyu bari na ko ne si ministère yi moo la fal.
Ah.
Waaw, bari na ko ne bitim réew moo la fa yóbbu de.
Sëñ Habib, man bañu ma butéel yi yóbbu la fenn de.
Xasaw yooyu.
Bañu ma butéel yu xasaw yooyu xam
Dégg nga.
Mais yow bitéeli xasaw yi moom d'accord aussi.
waxuma ne du mën lu ñu laa yóbbu fenn.
Mais dafa mais da ngay sous-estimé mais la moo mel.
Man waxuma ak mbenn, mais ñiy déglu mbenn laa bëgg a waxal ne leen.
Non, non.
Ah, waaw.
Ñooñu.
Si si.
Wallahi alazim, bu guddi jotee ñu teg kaala sa kaw, daal di fëgg sëriñ bi. Man de li may fëgg guddi bari na. Te bu bët setee ñu nga naan ah, sëriñ du dara.
Ñu lay fëgg. Wallaay, mu doon loo xam ne lu am solo la. Fii nag temps bi nag gars yi ñu mayoon moom waxtu bi ñu mayoon tamit jeex na, mais bu fekkee ne waxtaan bi neex na trop trop, sëñ Habib, ñoo ngi lay gërëm bu baax a baax.
Waaw.
Butéel yi moom dee ko téye benn, sëñ Habib, butéel moom bu ko laal de.
Non, bañu ma sëñ Habib joxe butéel yi, mais daal li may wax muy jigéen ñi muy góor ñi. Mën nga dem ci sëriñ wuti butéel, mais tamit avant ngaa dem ci sëriñ di wuti butéel, sàkkul sa ñaanu yaay ba pare. Boo ko amee, xëy na sëriñ boo dem tamit butéel boobu mën naa jàpp aussi. Mais tamit jël sëriñ tey fay ko 10,000, sa yaay añut, reerul, ndekkiwul, xamoo sa yaay ci lan la pare ngay sàkku.
Benn yow li ngay weex dafa ndaw, li ngay weex dafa ndaw, 50 000 du dara. Fii nit ñaa ngi la 2 millions, 3 millions.
Exemple la rek, exemple la rek bu may joxe si ñi nga xam ne seen yaay yi mën naa am ñu ngi ci village ba toog. Lekkuñu, ñaanuñu, ñuy jox di dem ay fay sëriñ. Tamit sa yaay xolam di tàng ci yow chaque jour. Kon sëriñ boobu yaakaar ma ne sëriñ Habib mën na laa defal ba defal la loo xam ne dina jàpp wala nga am si réussite. Gisu
Am na ñoo xam ne daal sax bu ñu koy sol ay nen lañ siy def si biir. Wala jël ay saabu daal diwoo si biir.
Comme ça genre gi rek. Comme ça genre gi rek.
Genre kii bu ñu ñëwee fi di dosé ay daal, ñun faaluñu ay daal ñun. Mesdames et messieurs, si kontaan naa baax a baax ne waa naa ne team bi mooy team bu bees bi, donc ni dañuy am habitude di koy defee à chaque fois. Di leen gërëm bu baax a baax si sa mbenn sama xarit.
Seen waaye balaa ngaa gërëm, ma félicité Waly si jëf ji nga xam ne def na ko si 8 mars bi.
Kan Man?
Waly si seeti bi mu seeti suñu yaay mama Xaar Mbay ma jaaga, muy acte bu rafet boo xamante ni sénégalais yépp ñu ngi koy rafetlu aussi. Ñu naan ko fi nga teg sa tànk foofu la, maire yi ci la ñu bokk. Si Non, du question de Faramareen, mais de question de jëf ju rafet ñu la ñu koy fara ñu koy félicité rek.
Faramareen bi.
Mais du question de far wala dara. Dafa seeti suñu yaay Xaar Mbay ma jaaga, yëkkati 2 millions may ko, jëf acte boo xamante ni xëy na mama Xaar Mbay ma jaaga ak Papa Thione la woon. Kon tey moom doomam Waly bu ñëwee di féddali kóllëre boobu aussi, lu rafet la. Ñu wax xale yi rek ñu roy si moom rek, dem di gis mag ñi di waxtaan ak ñoom, parce que li mag ñi yor xale yi yoruñu ko aussi.
Merci beaucoup Sista Mbène, sa kàddu rafet na te waane nga trop trop. Sëñ Habib, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Merci beaucoup. Ci xale yi laay tëjee. Merci beaucoup d'avoir pris votre temps de nous suivre. Maintenant, il est temps de donner du temps aux autres paradigmes. En attendant, je vous conseille de manger beaucoup de bananes et boire beaucoup d'eau. Ciao.